Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ismaïla Madior Fall, di ancien ministre de la justice ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu sabab ñu daal di koy jiñ akub corruption, daal di koy boole ci cinq ministres yi nga xam ne ñoom lañu war a daal di convoqué ci haute cour de justice ci réew mi di Sénégal. Ci li ni mel, kii di Ismaïla Madior Fall ne ginnaaw ba mu daan nekk ministre ci régime président Macky Sall, ne moom moo jëloon ndogal daal di commandé ay bracelet électronique ngir ñu daal di jaaree foofee daal di wàññi nit ñi nga xam ne dañ leen a téye ci kaso bi ci réew mi di Sénégal. Ne ginnaaw ba mu commandé woon bracelet électronique yooyee ba noppi nag, dañoo waroon a samp ci réewu Sénégal benn centre de surveillance électrique pour daal di mën a surveiller ñi nga xam ne ñoom lañ daal di takkal bracelet électronique yooyee. Ne si li ni mel nag, état bu Sénégal aménagé woon na benn site ba noppi, lu ci desoon moom mooy ñu daal di koy jëmmal, daal di koy tabax. Ne li ni mel moom moo sabab mu daal di tase kii di Cheikh Gueye mi nga xam ne akub opérateur la, ngir kookee daal di diriger travaux yi jëmale ko ci centrale de surveillance électronique boobee ñu waroon a daal di samp ci réew mi di Sénégal. Nee nag ginnaaw ba mu jëlee travaux yi daal di koy jébbal kookee di Cheikh Gueye, ne benn bés la kookee di Cheikh Gueye daal di yónni akub nit, daal di koy jébbal akub mallette, daal di ciy def lu tolloog 50 millions de francs CFA, ñëw bu ko may gratuitement. Waaye nee nag xaalis boobee mujj ko woon a laal, mujj ko woon a jël, ndax ne bu ko jëloon conflit d'intérêt dafay daal di juddu, ndax kon bu Cheikh Gueye amalee lu mu warta amal jëmale ci construction yooyee ñu ko daal di dénk, ne kon du ko daal di mën a dàq. Ne li ni mel moom moo sababoon mu jëloon 50 millions de francs CFA yooyee daal di koy jébbal kii di Mouhamadou Wane mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur des constructions ñeel centre de surveillance électronique boobee ñu namoon a samp, te mu nekkoon ci ay ordre kookee di Cheikh Gueye, ngir kookee di Mouhamadou Wane daal di jël 50 millions de francs CFA yooyee daal di koy jébbalaat kii di Cheikh Gueye mi nga xam ne da ko bëggoon a soudoyer, moom moo sababoon mu koy jox 50 millions de francs CFA yooyee. Ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba mu jugee woon ci ministère de la justice boobee te kii di Aïssata Tall Sall waroon ko faa daal di uutu, daa jëloon mbir moomee daal di koy wax kii di Aïssata Tall Sall, daal di koy xamal que ne kii di Cheikh Gueye da ko bëggoon a soudoyer. Ne li ni mel nag moom moo sabab kookee di Aïssata Tall Sall amaloon ay enquête ginnaaw ba mu ko uutoo ci ministère de la justice, daal di koy jëmale ci Cheikh Gueye, ba noppi daal di découvrir que ne kookee di Cheikh Gueye amuloon ay compétences techniques, waaye tamit amuloon ay compétences financières ngir daal di tabax centrale de surveillance électronique boobee état bu Sénégal soxla woon. Nee nag li ni mel moom moo sabab kookee di Aïssata Tall Sall jëloon ndogal daal di dakkal contrat bi nga xam ne moom moo jaaroon ci ministère de la justice ak opérateur boobee di Cheikh Gueye. Ne kookee di Aïssata Tall Sall ginnaaw ba muy amal li ni mel sax, kookee di Cheikh Gueye da ko menacé woon, daal di koy wax que ne jébbal na moom mii di Ismaïla Madior Fall 50 millions de francs CFA, te buñ dakkalee contrat bi dina daal di génn publiquement daal di koy wax sénégalais yépp daal di koy yëg. Waaye ne li ni mel teewuloon Aïssata Tall Sall daal di dellu ginnaaw ci ndogalum jëloon, daal di rompre contrat boobee. Nee nag ñoom ginnaaw ba ñàkkee nguur gi ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkaat ci boppu réew mi, ne la déggaat que ne kookee di Cheikh Gueye moom mooy continuer travaux yi jëmale ko ci centre de surveillance électronique boobee. Nee tamit ginnaaw loolee la dégg que ne kii di Cheikh Gueye menaces yi nga xam ne moom la waxoon kookee di Aïssata Tall Sall daal dina koy exécuter, ndax daal dinay wax que ne daal dinay jël lu tolloog 50 millions de francs CFA daal di ko koy jébbal moom mii di Ismaïla Madior Fall. Waaye tamit ne ba tey ci cooloolee daal dinay dégg benn entrepreneur bi nga xam ne nijaay la ci Mouhamadou Wane buy wax que ne moom i tamit daal dinay jébbal moom mii di Ismaïla Madior Fall lu tolloog 200 millions de francs CFA. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee nijaay la ci Amadou Wane, te ne Amadou Wane employé la ci Cheikh Gueye. Nee na kuy xalaat di nga xam seen bi nu mu demee. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne bu fekkee ne convoqué nañ ko ci haute cour de justice ci réew mii di Sénégal, ne ki nga xam ne moom lay jël comme témoin du kenn ku dul Aïssata Tall Sall mi nga xam ne moom moo ko uutu woon Ci ministère de la Justice ginnaaw ba mu fay bàyyeekoo, te ne kookee di Aïssata Tall Sall xam na histoire bi nu mu tàmbalee ak fu mu jeexee. Ginnaaw li ni mel, si luñ daal di teg loxo ki ñu dippee Ndeye Fatou Ndiaye, di doomu Fatou Lawbe, di akub artiste mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, am na lu bees lu daal di yees ci mbir moomee. Lu bees te mu daal di yees ci mbir moomee moom mooy que ne kii di Ndeye Fatou Ndiaye, ginnaaw ba mu organisé woon akub tontine, maanaam akub natt ci réseaux sociaux yi, te si li ni mel moo xoon que ne képp ku bokk ci natt boobee, boo teggee dañ lay daal di jox akub oto, ndax ci natt boobee ngir nga daal di ciy bokk faaw nga am koppar gu takkoo takku bi nga xam ne di nga daal di cotiser chaque mois lu tollook 1 200 000 francs, lu tollook at ak 2 weer, maanaam 14 mois. Te li ni mel boo ko xaymaa mu war a toll ci 16 800 000 francs CFA. Ginnaaw loolee ñu daal di jël akub oto daal di la koy jébbal. Li ni mel la kookee di Ndeye Fatou Ndiaye déggee woon ci tontinam boobee mu doon amal ci réseaux sociaux yi. Waaye nag fu mu mujjee moom mooy que ne kii di Kumba Ndiaye, di kenn ki nga xam ne dafa bokkoon ci natt boobee, moom moo ko mujjoon a porter plainte. Te lu ko sababoon moom mooy que ne ginnaaw ba mu bokkee woon ci natt boobee di doon cotiser lu tolloo 14 mois, ba mu desee lu dut mu daal di jot ci otoom bi, kookee di Ndeye Fatou Ndiaye di doomu Fatou Lawbe da ko doon dawloo, dem sax ba fay téléphone am bi daal di koy bloqué ngir kookee bañ koo daal di jot. Li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Kumba Ndiaye porté woon ko plainte, bañ jëloon Ndeye Fatou Ndiaye di doomu Fatou Lawbe daal di koy tëj ci kaso bi. Waaye ginnaaw ba li ni mel amee ba noppi nag, kii di Mamy Cobra, di akub tiktokeuse bu kenn dootul présenté ci réew mi di Sénégal, dafa amaloon akub collecte de fonds ngir ñu daal di dajale xaalis bi nga xam ne moom la Ndeye Fatou Ndiaye jëlee woon ci Kumba Ndiaye ngir mun ko koo delloo. Bu ko defee ñu daal di koy bàyyi mu daal di génn ci kaso bi. Waaye nag ginnaaw ba kookee di Mamy Cobra lancé cagnotte boobee, kii di Fatou Lawbe moom moo génn daal di koy jaajëfal moom ci wàllu boppam, daal di jaajëfal ñi nga xam ne namoon nañoo bokk ci collecte de fonds boobee, ba noppi daal di leen di xamal que ne mbir mi dina ko prendre en charge, jarul ñuy amal akub collecte de fonds jëmale ko ci jëmm doomam boobee di Ndeye Fatou Ndiaye. Donc collecte de fonds boobee nga xam ne tiktokeuse bii di Mamy Cobra moom moo ko fi initié woon ngir daal di fexe ñu daal di génnee doomu Fatou Lawbe bi, li ni mel mujjuta antu, ndax Fatou Lawbe ci wàllu boppam daal dinay xamal ñi nga xam ne bëggoon nañ cee daal di bokk que ne jarul ñuy bokk ci collecte de fonds boobee. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha Allah.